Mu jóge fi tey, ñu ko ne di ko jiñ ay sàcc ki ay lu kenn
Bu ko toppee haute trahison.
Or tey ñun, li war a nekk suñu ndam mooy ki jiitoon suñu réew tey jii, moom dégg nañ sax moo nekk secrétaire général bu Nations Unies.
Dëgg la.
Man damaa foog ne tey lii suñu ndam, ñu ne am na suñu doomi réew yi ñoo xam ne am nañ ay ndombay tànk bitim réew, ñu di ko bàkkoo. Ndaxte Macky Sall tey bu jiite woon kuréel bi gën a rëy ci àdduna, fierté sénégalais la d'abord, waaye it intérêt Sénégal dana am lu mu fay xëcc di ko ci biir réew mi. Fa mu toog dana am lu mu jëriñ réew mi. Ce n'est pas la personne de Macky Sall qui nous intéresse, mais le fait qu'il soit sénégalais, un compatriote, loolu moo ñu war a neex. Mais tey soxorante gi egsi na sax yi su nit bokkoon ci ancien régime, mais on les a combattus, ñun ñëpp dañuy xeex ak ñoom, mais bu xeex jeexee, jeex na. Ak a neexoon tey ñu am ay ndombay tànk bitim réew wala ci biir réew mi fii, dañ koy sant Yàlla rek. Kon daal coxor gi jéggi na dayo, te jàpp naa ne bu suñuy def dialogue, bu ñu ko defee daal dialogue économique, dialogue social, nañu waxtaanee pour retrouver le Sénégal d'antan, le Sénégal des valeurs bi ñu xamoon. Mais Sénégal bi ñu xam du woon Sénégal yi fi mag ñi bàyyi woon.
Très bien, merci beaucoup. Alors Babacar Mbaye Ngaraaf, bëgg naa la laaj tamit ci nawet bi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Te ku wax nawet xalaat ñaari mbir. Ginnaaw boo xalaatee mbay mi ak campagne arachidière bi nga xamante ne ñu bari dañoo jàpp ne bii passé moom ba dafa catastrophique, dinañ xalaat également mbënd mi. Alors yéen ñi nga xamante ne Yàlla dafa def ngeen dëkk ci banlieue bi, est-ce que mën nga ñu wax jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi koy jànkonteel ci jamonoy nawet, ak tamit lan ngeen di xaar si nguur gu bees gi?
Soxna Rougui, man saa ñu dee wax inondation aujourd'hui en 2025, damay am lu ma naqari, am lu ma jaaxal. Sénégal ñu ngi gën a njëkk am inondation, en tout cas bokk ci yenn ampleur yi, en 2005, ce qui ne veut pas dire que daaw ko am, mais ampleur yu ngand yi laa bokk ba tax nit ñi di génn seen i kër, di màngaane, dëkk ci école yi, mbaa dem dëkk feneen. Ñu commencé woon en 2005. Est-ce que yaa ngi fàttaliku 2005 ba tey 2025, 20 ans, li ngi dépensé ci xaalis ci xeex inondation ak li fi jaar ci ay plan, ay plan Jaxaay, ay plan décennal, sans compter nag chaque année plan Orsec. Ba tey ñuy wax wax inondation, amul benn Sénégalais boo xam ne yaa xam publiquement ou en privé musu au moins une fois posé wu la question à savoir mais fan la xaalis inondation yi di jaar. Daaw suñu borom dimbali ñu, mu am ku ñuy wax docteur Cheikh Dieng, dëkk ci banlieue bi, waaye am fay ndombay tànk, waaye it mu nekkoon directeur général bu ONAS. Taxawaay bi wax ne dafa am ay njombe yoo xam ne moom mooy am ba tax inondation yi di am. Mu tudd ci ab mafia, yemu ci de ne lii muy wax mi ngi xaar ñu wax mu indi ko ay firnde ba pare ne kii muy tumaal, ministre bi muy tumaal, du mës a génn tontu ma. Ministre bi génnul tontu ko. La muy wax kenn indiwu ci benn leer. Ña génnoon di jéem a tontu dañoo gën lëndëmal suñu xel yi. Loolu sax moo juróon la plateforme Nay Leer, parce que on parle d'argent du contribuable sénégalais sur un problème boo xam ne il perdure. Sénégalais yëpp di jooy ak di jaaxle la moo tax depuis des années ay nit di nekk ci souffrance, maanaam bu commencé dugg mois d'avril rek nanga seen jàmm jeex. Xam nga waaj daa metti, waaj ci yéen jigéen xam ngeen ci dara. Xam ngeen ni waaj xew sama gën a métti ci yéen xew.
Waaw, wàccaay dafa métti.
Wàccaay dafa metti. Daanaka mois d'avril rek bërëm kër yi commencé jaaxle, commencé nekk ci psychose inondation. Duñ jógaat seen kër yi lu dul janvier au plus tôt, ndax lan? Ndox yi ñoo fa nangu ko. Souffrance inondation kenn xamul fu mu toll. Ay nit di ci def ay mafia, ay nit di ko dund pendant des années. Moo foogoon ni ñun ak ñun àndaloon que ni occasion bi nii nag nguur gi weete jub jubal jubanti, mu sànni benn xeer jam ñaari picc. Muy lan? Mu fexe mbir yi mu leer, ndax soo falo daa am loo woote di yem ci làmmiñ soo day nekk aw woy. Da nga koy def ci sa doxalin ba nit ñi xam ne kii dëgg la ci yow, ñu taxaw ki noonu ñoom à partir d'aujourd'hui. Moo tax bi nga xamee ni loolu nekk nañ ci constat ñun, ñu jàppaat ni occasion gi nii mbir inondation yi leeral ko ba une bonne fois pour toutes, ñu xam les solutions c'est quoi, ñu indi ko définitivement, inondation yi jeex au Sénégal. Qu'on ne nous dise pas que mu jeex, c'est totalement faux.
Mais est-ce que dina mën a am saafara sax?
Xam nga wax loolu. Maanaam muy tey di ëllëg. Te jàpp naa ni nag mu leer tey moo gën. Ñun new ñu de. Dañoo tuur li ñu tuumaal docteur Cheikh Dieng dëgg la.
Waaye daal dañoo jàppoon te ba tey jàpp nañ bu gën a rafet, bu fekk ay tuuma yu toll noonu jël nañ ko teg ko ci ndodd ab ministre ci nguur guy woote jub, jubal, jubanti, la jaadu mooy ñu teggi ndombay tànk ministre boobu, yoon jël mbir yi ci loxoom, def enquête yu wér, mën a yemale ñëpp, enquête ci kuy tuuma, kuy tuumalaate, waaye enquête également ci ku ñu tuumaal, nga xam dañuy tolloo. Ndax aussi déglu ministre yombul, topp ministre yombul. Su tekkoon ay ndombay tànk dana gën a yombal yoon liggéeyam. Moo tax ñu profité ci occasion bi di lancer encore une fois un énième appel pour l'éclatement de la vérité sur cette affaire ONAS. Waxoon nañ ci Assemblée nationale, c'est l'occasion ñu gërëm député ci jàppoon, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, ku ci mel ni Moussa Diakhaté, ku ci mel ni Pape Djibril Fall ak ku ci mel ni suñu Aïda Sow Diawara ak même ay député Pastef. Maa ngi ci fàttaliku boy bi dëkk, honorable député Guinaw Rail, ak Sanou Dione, moom tamit fa woon ba ñu recevoir, waxtaan ak ñoom. Ñuy xaar assemblée jouer son rôle, muy lan? Mu ubbi une commission, mettre en place une commission d'enquête parlementaire. Waaye justice dugg ci. Ba mu ca duggee, yéen a ngi fàttali ko la ñu waxoon. Dinañu ne suñu xel dal, wóolu nañu le ministre Ousmane Diagne lool, waaye daa am ay kilifa suñu xel tey, te kilifa yi dañoo teel a wone seen par. Li yàqal suñu xel mooy jamono yooyu weesu dafa amoon ay tuuma yu rëy yu jugoon ci ay député PDS, tegu ci kaw deru magistrat wu Conseil constitutionnel, daal ni dañ leen a jox xaalis moo tax ñu empêché woon candidature ak Karim Wade. Ñu taxaw benn commission d'enquête parlementaire, yaa ngi koy fàttaliku.
Si si.
Ñu toog ay temps, commission ba dee parce que la justice ki dugg, ndax benn ci magistrat yi dafa porté plainte. Keroog la lépp dafa tàbbi géej ba tey diggaatoo ki dara, man dégguma ki dara. Amaana it xëy na it kon dafa dugg, dafa kon lépp day nelaw, tabeegul géej. Dans tous les cas kenn déggutul lépp.
Dëgg la.
Ñu ne woon ñu dañuy bañ loolu amaat, moo tax ñuy bëgg ñu taxaw ci mbiru ONAS bi. Waaye tey la ñu ragal mi commencé am. Xam nga rugi kañ la gëj a dégg dara ci mbiru ONAS bi?
Yàgg na.
Yàgg na. Moo tax ñu ngi ñaan le premier ministre, di ñaan son excellence le président de la République, di ñaan ministre de la justice, di ñaan yoon mooy eggale liggéey bi nga xam ne sumboon na ko ci mbirum ONAS bi. Di ñaan également ñu taxawal soit une commission d'enquête parlementaire encore une fois ci affaire ASER bi, wala boog le pôle judiciaire mu saisiru ci auto affaire ASER bi. Bu jafe woon démb yomb na tey, ndax fan yii passé dafa mel ni gis naa les jeunes patriotes, les jeunes de parti Pastef, di jël ñoom ay tuuma ñoom it di ko teg ci Thierno Alassane Sall, di wax ni mbirum ASER bi daal dafa mel ni dafa ay jalgati yu ci am. Waaye yow kañ ki bëgg kañ fu mu fanaan ak bëgg ku wéetali kañ dële bunt war leen jote.
Dëgg dëgg.
Waaw, ñoom bëgg nañ mu leer. Sénégal yi bëgg nañ mu leer. Sénégal de tout bord. Waaw, léegi ni ñu ko yëg fa muy leere.
Dëgg la.
Kon tey jii encore une fois, député yi ñu ne lancer un appel pour ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire. Dëgg nañ jamono yi passé ñu ne ñu taxaw beneen commission pour affaire pas kenn ki sant Sall, waay Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Lu fi xewoon. Waaw, bu ko yemale foofu kese. Te encore dañ fa dañoo nekk ci reddition des comptes. Lay tax nag nit ñi wóolu ko. Dafay am objectivité. Maanaam am ma ci parparloo.
Dëgg la.
Waaye dafa mel ni moom daal ku bokk ci yeneen gars yi, opposition wala société civile, loo wax gars yi ne dëgg lu tubaab ñuy dëgg la.